Moomu daanoon 2010, 14 ans ci ren ndax bii la.
Waaye père waay.
C'est le père qui parle.
Mais père Max, mais maa ngi lay ziar.
Damay sakkanal, sama bopp bi day métti, sonn sonn. Maa ngi lay ziar lu bëri.
Mais temps dama laa dem.
Ah, ma damaa gëj a reporté. Moo tax fi ne.
Da ngay sakkanal.
Jéggal ma ko, baal ma sakkanal. Ñun ay mag lañ, yéen ay xale ngeen.
Mais dem na ci loolu.
Mais ba ma jàmm.
Mais loo wax?
Yow xamee naa dama lay gis télé.
Mais man dama lay gis.
Yow da ngay feeñ télé yow, grand yow. Grand yow da ngay feeñ télé yow.
Ma ne ko fan mu ni ma lan.
Xamatuma sax, booy bi dafa neex.
Mais ci loolu.
Maa ngi nii rek, sant bu baax.
Mais noo gisee Zarko Sa Thiès?
Combat bu doy waar la ci biir géew bi. Mais Sa Thiès li mu signature bis bu ko bëree Zarko dina ko daan ba ñibbi te doo xam lu xew.
Du ko yëg.
Te du ko yëg, doo xam lu xew. Bi li mu signature bis bu ko bëree Zarko dina ko daan ba ñibbi te doo xam lu xew. Na def attention te respecté ki muy bëreel te xam ne Zarko mën naa daan ku ne. Bu mu jàpp ne Zarko mënu koo daan te du ko mës a daan. Zarko ba mu daanoon ak Zarko bii du benn waaw.
Lu leer nga wax.
Bilaay.
Mais démb face to face bi moom la ñëpp di wax.
Waaw, lépp Bantamba TV ko waral. Démb moom audience bi mu am gis naa ne bëri na trop trop trop, mais xale yi ñu daje ñoo mel noonu.
Mais say xale foo leen di boole?
Mais xale yi dañuy xool xale yi ëpp ginnaaw wala si jamono ji boo xoolee boo nee njaxas gi. Njaxas gi démb la ko topp. Nga ni Modou Feugeula, Modou Feugeula démb li ko topp. Fils de Lansane, Ibou Afia numéro 2, Thiès fils yu Bamba. Bamba tey ngay gis lu garaaw grand combat bi. Bilaay walaay.
Ndax
benn mbër mi daa yoragul lu wér.
Da koy lijjanti.
Nekk benn bi yorul lu wér mais nanguwul dugg parce que day nangu day bañ gaay foqati ko. Lambu baaxul, lambu affaire cedo la. Bilaay walaay wa taalaay.
Mais Alaaji Saliou Ba. Mais maa ngi lay nuyu. Saliou.
Waaw.
Saliou, la 28 bis la de.
Waaw, bis la ci biir bés yi. Mën nga gën a seer làmb mais gën maa neex ma munta ne.
Tane.
Déedéet.
Wax nga dëgg de.
Max, bul yàq samay wax.
Man waxuma dara.
Daam nga ci droit.
Dafa naa ne ci fi ñu ne moo gën ay jooy.
Waaw, dëgg. Waaw, reetaanal bu la neexee.
Mu nekk journée boo xamante ni ñëpp a ngi koy waaj.
Waaw, ñun moom askan wi ak seetaan wi ñooy waaj, mais man ñun moom pare nañ. Promoteur bi pare na, mbër yi pare nañ. Waaw.
Tey dama laa dégg ngay woote ci bis bi mel ni yow yaay mbër.
Waaw, lu tax may woote? Nitu nit ñi moo ayee, ndax dama daan ñëwal nit ñi.
Da nga daan defar bisu jàmm.
Dama daan defar bisu jàmbur. Tey nag ki daan defar bisu jàmbur moo ayee, moo tax ma woote. Di woo Max Mbergane, di woo Pala Diop, di woo Sala Bigué, di woo Malick Thiandoum, di woo El Hadj Bekay, di woo Modou Mbaye, di woo Lamine Samba, di woo Thierno Ndiaye. Bu yàq samay wax, Max.
Ñi mu tudd ñëpp daa am ñu ne seen ginnaaw.
Di woo Xarim Samb, di woo Bamba Milano sama gayen, di woo Abdou Aziz Ndiaye, di woo ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, di woo Fallou Ndiaye, di woo Kanji, di woo Assane Ndiaye, di woo Jamay Quin, képp koo xamante ni, di woo Moru Parcelle, di woo ki nga xam ne mooy sama Ama Dia. Waaye képp koo xam ne nga Ouzin Production borom mercredi yi, di wax ne képp koo xam ne ngay dund làmb, maa ngi lay woo le 28 fii. Waaw.
Zarko Sa Thiès, quelques secondes moo ci des.
Li ma la bëgg a xamal mooy ku ci nekk, Bamba, ku ci nekk xool naa sa xar kanam. Coono moo ci nekk. Coono mooy liggéey nañ, ndax léegi laa jóge fële cumbukaayu Sa Thiès. Zarko sama digganteeg moom matu 5 mètres, mi ngi nii ma jàkkaar lool.
Sa ginnaaw lay yendu tey.
Xam nga combat bi lan la ko ci mën a am? Njëkkante la, ku ci jiitu mën ngaa gagné, waaye kuñ ci sori ci yow da ngay toog xool foo tëdd. Combat bi ku ci conscience tranquille mën ngaa ñàkk combat bi. Ci ay détails la ñuy daanante.
Détail.
Waaye ci ay détails mënante wuñu.
Nga génnee top 5.
Non, top 5 non, yaakaaruma ko. Door mu daanu ay quatre appuis ngay gis, ay fes bi laal na. Ci ay détails la ñuy daanante. Waaw.
Waaye lu waay gàtt gàtt dégg le 28.
Eh, le 28.
Cee le 28. Loolu bis la. Mais ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Zarko Sa Thiès ñi ngi ci digg géew bi. Jël na xorom sax.
Waaw, wis na ko fépp.
Moom Zarko, Sa Thiès a ngi ci digg géew bi. Combat bu doy waar.
Combat bu doy waar ñoom ñaar.
Combat bi àddina di xaar.
Waaw.
Combat boo xamante ni bëre woon nañu ko, dañ ko nar a bërewaat.
Bëre woon nañ ko, Sa Thiès am si kawam.
Moo tax làmb ngi nii de bee passé kee moom Sa Thiès.
Waaw.
Balla Gaye koy indi woon.
Waaw.
Waaye kii di Zarko, Modou Lo moo koy indi woon. Waaye tey gis nga leen, kenn ku ci nekk ñëwul.
Kenn ku nekk ñëwul.
Te ci ñooñu kenn ku ci nekk léegi kilifa nga. Ci Yàlla ay ñun ak Zarko.
Xale parce que xale yi dañoo màgg.
Tey daa mel ni lam daan sànni sànniwu ko de.
Sawu mbaam ba dem na ba foofu kay.
Zarko, Sa Thiès. Zarko mi ngi ci ay débat déebam. Mi ngi ci débat déebi.
Tey grand combat.
Waaye Zarko ak Sa Thiès. Ñoom ñaar ñu ngi ci dernier débat débi.
Boo bàyyi ko, boo bàyyi ko, boobu da nga koy jël.
Zarko ak Sa Thiès ñu ngi ci débat débi. Nga xam ne waxoon te nañu woon lu ne. Tey jii bis baa ngi nii, ñu war ci fas yéene jàkkaarloo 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 boo xamante ni nii Zarko mooy waaj a sol mbub ma, mbub ma lay waaj a sol moom Zarko.
Zarko, Sa Thiès.
Ñu ngi ci ay débat déeb. Zarko mooy nit koo xam ne du tiit du raf. Zarko sol na mbub ma, day daal di daw wër. Sol na mbub ma tey, mbaxana ma nag laa gisul. Zarko sol na mbub ma, daw daw na dellu, jox na ko Sa Touba lam jëloon, te bu na tànk ba jox ko Sa Touba, mu ngay delluwaat. Ci Zarko mu ngay wax ak arbitre ba. Tey amul tooñ, tey amul sànni dara. Sa Thiès pare na. Zarko am na lu muy déclaré. Ndeysaan, ñi ngi waxante ñoom ñaar. Ñi ngi waxante ñoom ñaar. Nee na ko bi balla. Nee na da koy duma de. Nee na da koy duma. Nee na da koy duma. Zarko ngi ci géew bi. Zarko ak Sa Thiès ñu ngi ci géew bi.
Zarko ngi ci géew bi. Sa Thiès pare na. Zarko moom moo ci des. Zarko moom moo ci des.
Combat bi jeexee, yow fi nga taxaw rek ngay taxaw ba cadre géew.
Zarko moom moo ci des.
Yes.
Sa Thiès a ngi ci géew bi.
Yes.
Mi ngi ci géew bi. Zarko ak Sa Thiès ñu ngi ci géew bi ba léegi. Zarko jël na benn béjjën samp ko moom it. Samp na béjjën bi. Nee na ko Sa Thiès yenu ko. Yenu na ko moom Sa Thiès. Cey lamb. Lamb heure bi day difficile. Lamb heure bi day doy waar. Lamb heure bi ñu koy bëre moom moo bari. Sëriñ si dinañ ko bëre. Ñiy mbayaar di mbayaar. Ñiy werante dinañ werante. Ah, kenn ku ci nekk yaa ngi def luy tax sa mbët daan. Ñu ngi leen di présenté. Sa Thiès moom leen di présenté noonu. Wala Zarko. Zarko la ñu présenté. Sa Thiès la ñu présenté noonu. Ñu ngi noonu présenté nañ leen, dindi na béjjën yi. Mu ngi dox di jëm ci géew bi. Lamb ji fii lay difficile. Lamb ji fii lay doy waar. Waaye lamb ji fii lay yéeme. Kenn ku ci nekk yaa ngi waaj ak say mbokk. Waaj nga fi mu ne nii. Yow yaa ciy des. Yow yaa ciy des fi mu ne nii. Zarko ngi dellu ca cumbukaay ba. Yor na béjjën ba di dem. Zarko ngi noonu. Sa Thiès pare na, pourquoi Zarko génnaat? Zarko génnaat na. Jox na ko, jël na béjjën ba jox ko Sa Touba. Mu ngay jël yére ba di ko jox Sa Touba. Ñu ngi làmb Sa Thiès di ko xool ba xam niin na wala niinul. Zarko pare na. Zarko pare na, mi ngi daw di wër. Zarko ngi noonu. Zarko ngi noonu. Mbokkum yaayu Duudu mi ngi noonu. Ndeysaan. Làmb ngi nii. Làmb ngi noonu. Mais jaaraama Alburaax, li ñu def tey rëy na. Tey stade bi fees na dellu. Nga xool amateur yi ñu fees dell, nga xam ni réew mi làmb la nu bëgg. Zarko mi ngi wër. Mu ngi jël sengoor yi def ko ci suuf di wër. Ah, doomu dangu dugg na, jaadu na. Doomu dangu, doomu dangu dugg na. Nee na ñaari mbëri ku ci pare. Nee na ñaari mbëri ku ci pare, pare na. Kookoy doomu dangu la, nouveau marié ngi noonu. Waaw, yaa takk jabar daan yaa tey. Mi ngi noonu borom Rio. Dëkk boobu mu dëkk fa la mama yaa di yeewoo. Dëkk boobu mu dëkk fa la ama neex di yeewoo. Waaye dëkk boobu mu dëkk fa la ay ndaanaan yu bari di yeewoo. Waaw, bu la neexee.
Sa Thiès pare na waaye Zarko pare.
Sa Thiès pare na, Zarko moom moo nekk ci yëf yi. Mu ngay wër.
Dóor na ko. Mais Sa Thiès day mel ni ko nawlawul Zarko. Sa Thiès dafa taxaw rek di ko xool. Sa Thiès mi ngi taxaw rek di ko xool. Zarko mu ngi koy dóor ci ñeenti xibla yi. Mu ngi koy dóor ci ñeenti xibla yi. Waxuma la dara, waaye sengoor ki diis gi mu diis rek moo tax ma kuñ ni mënu fi mën.
Sa Thiès nee na ay supporteram jug leen.
Waaye yëkkati na supporter yi. Supporter yi jug nanu. Sa Thiès pare na, mais Zarko ba léegi pareegul. Làmb ji lu ne waxante nanu ko. Làmb ji ñoom ñaar waxante nanu lu ne. Nee na ko Zarko kaay nii. Sànni na ko mu jéggi. Sa Thiès am na lu mu ko sànni. Nee na ko kaay taxaw nii.
Ndeysaan, arbitre yaa ngi seet ñaari mbëri.
Mi ngi seet Zarko.
Di xool ba xam diw nan wala diwul.
Mu ngay xool ndax niin na. Ay man Zarko mi. Nee na ko fëggal. Mu ngi koy làmb.
Ndeysaan, mi ngi koy xool.
Mu ngi koy làmb fii day difficile.
Nee naa la mi toll ni lay jeex na.
Fi mu ne ñu ngi koy làmb di xool.
Wuré wa dëgg na kër.
Nee na ko kaay leen nii ci digg géew bi.
Waxi mag dem leen taali.
Mi ngi noonu.
Bagg war na mbaam. Fi mu toll nii Grand Yoff kenn nooyetul. Waaye Guédiawaye kenn nooyetul. Zarko Sa Thiès.
Ndeysaan, Zarko Sa Thiès.
Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew gi. Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem. Di leen wax li ba xa pare nan. Laaj na ay jugeem.
Mi ngi laaj ay jugeem ndax pare nanu, laaj na ko.
Mi ngi laaj ñaari mbër.
Ndax pare nanu, laaj na Zarko, laaj na Sa Thiès. Arbitre bi sifflé na ko. Tey la dimanche le 22 juin fii ci arène nationale. Albourakh moom moo ne woon fii.
Dëgg la.
Sa Thiès moom la ñu jàkkaarloo, Zarko woon ñu ginnaaw, dañuy xeex.
Zarko Sa Thiès.
Zarko Sa Thiès dañuy xeex.
Ñoo dañuy xeex.
Dañuy xeex. Zarko door na wala Sa Thiès door na. Laa ilaaha illallaah. Zarko Sa Thiès. Ñoo Zarko Sa Thiès. Laa ilaaha illallaah. Bëlal Sa Thiès Zarko.
Zarko Sa Thiès.
Ñoom ñaar li ñu waxante woon. Laa ilaaha illallaah. Zarko Sa Thiès.
Jàppante na ñoom ñaar.
Ñoom ñaar jàppante nañu. Jàppante nañu li.
Jàppante nañu.
Sa Thiès jàpp na Zarko, bëgg na ko bët. Laa ilaaha illallaah.